Yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbay Prodac wulleeti na Ousmane rapport ca kanamu yoon. Daanu gi Ousmane Sonko daanu waat démb ca kanamu Cour suprême mooy li yéene kay xëy di jaaba jonge. Bokk ci L'Observateur mi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang gagné na Sonko. Daan di condamnation gi cour d'appel bu Ndakaaru condamné woon Ousmane Sonko, mu di 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, 6 mois avec sursis, ak 200 millions yu mu war a jox Mame Mbaye Niang ne dommages et intérêts. Daan yooyu, yéene kay bi nañu Cour suprême da koo dëggal démb. Li mu jur nag mooy guddi yu ñu toll Ousmane Sonko mënatuta falu dara ci réew mi, mënu fee fal kenn nit, ñàkk nag éligibilité am. Enquête dina kay nañu Sonko faxasu na ci élection présidentielle yi 2024 yi. Xanaa yeneen at rek, waaye yu ren yi moom dégg rek la ci am. Ñu dégg ci xët mu njëkk enquête dina kay kàddu yu maître Khoureychi Ba, bokk ci avocat Ousmane Sonko yi. Moom maître Khoureychi Ba ma ngi fay xam le ne li wér mooy kii di Ousmane Sonko ay kontaram fexe nañu ba xañ ko élection présidentielle yi. Les Échos bind ne Mame Mbaye Niang nga fa jaar moo écarté Sonko. Walf Quotidien nañu ëttu àtte bii di Cour suprême dafa débouté démb Ousmane Sonko ci pourvoi en cassation gi mu fa yóbboon moo ki avocat, ba tax na Ousmane Sonko faxasu na ci présidentielle yi 2024 yi. Journal Tribune bindal ñu ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Sonko ci présidentielle yi. Journal L'As xëy leen ñoom ñaar ci xëtamu njëkk, muy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bi dellu si ak ñun ci li ci Cour suprême dogal démb. Li ci L'As yéenekaay jàng moo di Mame Mbaye Niang def na ko Ousmane Sonko. Point Actu nañu Mame Mbaye Niang invalidé na Ousmane Sonko. Cour suprême dëggal na 6 weeri sursis yi ñu ko daan ak alamaani 200 millions yu ñu na ko jox Mame Mbaye Niang. Point Actu nee nañu Cour suprême nee na ko ko jox. Li ko Cour suprême teggil daal moom Ousmane Sonko mooy contrainte par corps gi ñu ko gàlloon, maanaam su fayul alamaan bi nañu ko jël yóbbu ca kaso ba ba keroog ñu koy fay. Loolee moom yoon teggi la gëm na ko. Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko out, ngóor si faxasu na ci wotey présidentielle yi ñu jëm, du woote, kenn du ko woteel. Condamnation bi Cour suprême dëggal démb moo ko xañ ak éligibilité am. Journal lay fa di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Sonko ñàkk nag éligibilité am. Li ko dal démb ca kanamu Cour suprême, journal Bés Bi Le Jour li mu ci gis mooy ngato bu wex xatta kaani bu ñu ko leel moom Ousmane Sonko. Kuddu gi ñu defoon ngatob kaani bi, Le Témoin nee nañu ci loxoy Cour suprême ci la jóge. Ci wasa wasa mu di modd fasa sarak ci la Cour suprême réglé affaire diffamation googee doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yitte ji ñu ci def ak ni yëf yi gaawee, Témoin nee nañu guddét la ci histoire judiciaire bu Sénégal. Leneen lu ci journal bi seetlu mooy ci bés bi commission contrôle parrainage pare seenub liggéey, ca jour boobee ci la dogalub Cour suprême bi dal ci kaw Sonko. Anta Babacar Ngom la ko waykat ba ne woon jëf ca ko ko mën, boo ko mënul da nga yàq jëf. Way woowee Anta Babacar Ngom feeñal na ko démb ba ñu koy contrôler ay parrainage am ca Conseil constitutionnel. Source nañu moom Anta Babacar Ngom ñëpp la bett, ndax bi ko commission bi xooleele ay parrainage am, lañ ko wax mooy good, fine, nice, jàll nga d'office. Le Témoin nañu fu ko kenn xaarul fëla fëla démb. Anta Babacar Ngom dafa créer surprise. Bés Bi Le Jour nañu moom doomi Papa Babacar Ngom gi, ku ko jàppeeti ab cuuj juum nga. Walf Quotidien nañu dossier parrainage bu wow kong la joxe démb, ñëw jàll d'office, siggil képp kuy jigéen, sauver l'honneur, ndax ci jigéen ñi jot a jàllagum ca kanamu commission ba, kuñ ci tëyewul nee nañ la dellu sil mottali. Libération nañu Anta Babacar Ngom non seulement mooy candidat bu jigéen bi njëkk a jàll d'office ci parrainage, waaye mooy candidat bi njëkk a jàll d'office ak ay parrainage citoyen. La si ne kay nañu Anta Babacar Ngom jàll na ci jamono ji nga xam ne ñi ñuy tuddee ay kàng ak i kàngam ci politique bi ñu bare ngi tendeefal ci parrainage bi. Ci ñiy tendeefal ca parrainage bi, kenn ca di Aminata Touré. La si ne kay mi ngi ñu yegge mer mu rëy mi mu guuxal commission bi ko doon contrôler ay parrainage am. Moom Aminata Touré, moom ak neexi tubaab di Abdoul Mbaye ak Bassirou Diomaye Faye, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenu ëllëg ci élection présidentielle yi taq na suuf, ndax ñoom ñetti candidat yépp ay doublon moo leen tere jàllagum. Ki bëggoon a jàll ba far jaare fa jàll police, Le Quotidien nee nañu mooy waa ji di Thierno Cissé. Démb la ko waa Division des investigations criminelles jàpp. Ñoo nga ko jàppee ca Conseil constitutionnel ndax ay faux parrain la yoroon. L'Observateur nañu moom waa ji Thierno Cissé la tudd, ab informaticien la, samponum dëndëm, doon candidat indépendant, musuta bokk na ci benn parti politique. Li mu def mooy bi ñu ko laajee parrainage, dane moom parrainage parlementaire lay joxe, waaye dafa joxe ab liste boo xam ne député yamu ne moo ca nekk, député yi kenn xamu leen Assemblée nationale. Ab faux liste député la yóbbul waa Conseil constitutionnel. Libération nañu moom waa ji di Thierno Cissé, ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci Division investigation criminelle, li ñu koy tuumal lépp la nangu, assumé ko. Nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggoon a bokk rek ci élection présidentielle yi, nu mu ci bokkee baax na. Leneen lu enquêteurs yi gis ci moom Thierno Cissé, Libération nee nañu mooy chèque 30 millions bi mu yóbbu woon ca Caisse Dépôt et consignation ne caution bi gars yi demee ca banque bis ba compte ba nekk, dërëm fekk ñu ko fa.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.